Tooñ nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy.
Ay ci jërëjëf Aliou Ba, jaajëf Yacine Pouye, jërë ngeen jëf auditeurs yi nga xam ni ñu ngi ñuy bàyyi xel bu baax a baax RFM, la rajo leader, la rajo de toute l'actualité. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Mamadou Ndoye Bane. Bane, ziar naa la.
Maa ngi lay bëggee.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, sant bu baax, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax, di la ziar, di ziar l'homme fort de Ngabou. Booy Ngabou, ñu ngi koy ziar ak les Ngabouins et toute la population de Ngabou, ñu ngi leen di nuyu. Loolu gëj na koo dégg.
Mais ñi dëkk Ngabou nu ñeen wooy les Ngabouins?
Les Ngabouins.
Wala les Ngabouis?
Ngabouins.
Wala Waaw, yaa dëkk Ngabou de.
Ko koy laaj man. Ñooñu ay murid sadix la ñuy wax.
Ah, les Mourides Sadikh.
Déggee sadixis yi rek mooy ñun.
Les ak ñuy ziar baax. Ñuy ziar baax.
Di ziar di ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaan Yàlla na jàmm am ci réew mi, jàmm am ci biir kër yi, jàmm am ci bërëbu liggéeyukaay yi, jàmm ci xol yi, jàmm partout. Foo làmb rek di doon jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Bala ngaa xam li jàmm yi jariñ nga ñàkk jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla buñ ko ñàkk, Yàlla na jàmm ji yokk, yàlla na leen jàmm sonal.
Amiin.
Ku bëgg jàmm Yàlla na nga am jàmm, ku bëggul jàmm Yàlla nga am jàmm.
Amiin.
Amin, amin.
Amiin waaye jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Yaa ñu ngi ziar.
Maa ngi delloo siyaar bu baax a baax, Ababacar.
Yaa ngi am jàmm?
Ba maa ngi sant bu baax a baax kay. Maa ngi nuyu waa Sénégal. Ah, di leen ñaanal jàmm. Di nuyu partenaires yi ñuy àndal ci xalaas. Comme waxtu wi dem na fi, may ma ma jukki ci rek, may ma minute rek. Ma nuyu partenaires yi.
Ayca.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal.
Du Sénégal.
Ñi nga xamante ne ji ñooy spécialiste ci wàllu matériel sanitaire fii ci réew sanitaire, mooy karook, lavabo, xeet yooyu. CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, di partenaire ci xalaas. Lépp looy wër ci matériel tuyauterie, plomberie, matériel irrigation wala li nga xamante ne ji moom mooy matériel yu mucc mucc ay mujjee génn, wooteel ca CCPS, di nga fa am renseignement yi nga soxla. 33 821 14 80 ngeen leen di jote, wala 77 517 98 29, wala 77 401 55 69. Beneen partenaire bu ñuy àndal ci xalaas, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñu indil vite fait yi, mu di gamme bi nga xamante ne ji moom la waa réew mi soxla, moo leen di noppal ci yu bari. Ndax gaamu vite fait am na cuuraayu bant, am na buy dàq yoo, am na pompe insecticide buy dàq mbóot ak weñ. Ñu indil la pâte dentifrice vite fait, boole ko brosse à dents vite fait, ba noppi indil la frotté vite fait, mu am pommade, am tube, mën dara ci yaram buy metti, di noddanti sa ay yax, di dellu say muscle place am. Ku ci bëgg wala nga bëgg ci information, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ngeen mën leen a jote ci 77 555 11 11 wala 77 696 34 67 wala 77 441 06 38. Baara Mousso également di partenaire ci xalaas, ànd ak ñun di ñu gunge. Baara Mousso Doonatul lu ñu présenté ci réew mi, di produit boo xamante ne ji 100% naturel.
Daaru Muso.
Yëpp ci gàncax la jóge, ñu jël ko nag def ko en poudre, dugal ko ci ay sachet ngir noppale noppal jigéen ñi. Soxlaatul di dëbb, soxlaatul say loxo di yàqu, soxlaatul ngay tànqal say dëkkandoo, parce que lépp loo soxla ci ay saf-safal rek Baara Mousso am na ko. Mais en poudre, lu ci mel ne piment simple wala piment aromatisé, poudre muscade en poudre, l'ail en poudre, laurier en poudre wala moutarde en poudre. Ci ay conditions yu hygiénique yu baax nag la ñu ko defaree, mais également gingembre, gingembre en poudre également. Baara Mousso indil na ko waa réew mi. 77 438 38 85 wala 77 289 41 35, noonu ngeen mën a jokkoo ak waa Baara Mousso.
Ayca, am na solo.
Loolu ñu
Da nga noppi wala ñu dem?
Ayca boobu génn mën naa continuer.
Ay ci eggalil.
Borom lunette yi nan kii international.
Eggalil ba waa kii, yow kii Yacine Pouye mi ne ma dimbali ci kii ma may lunette yi, ku baax la, ku baax la Yacine Pouye, ku baax la. Wallaahi wallaahi.
Ma ne maa ngi ci l'homme de l'année ba.
Na international daal bokk na ci.
Waaw, am na international.
Waa ja ka ma boole lu nu mu kasantu Mbuub.
Kan la?
Mbuub.
Sëriñ.
Kan la ci la?
Sëriñ la, sëriñ.
Sëñ Mbuub.
Sëriñ Mbuub.
CCBM.
Borom télé ba.
Kan?
BMA.
BM, ah, sëñ Mbuub la, sëñ Mbuub BM, waa c'est la famille Mbuub, sëñ Mbuub BM sama xarit bi.
C'est l'homme de l'année.
Déedéet.
Ah.
L'homme de l'année kay mooy borom xel comme accessoire.
Ma xam du colonel Konaté l'homme de l'année. Colonel Konaté laa ko jox de. Kii ban xalaas bi njëkk lu mu wax nga ni?
Njaay, démb defe naa école xalaas bi dañ daal noonu des na de.
Boobu ban la?
Mooy ndaw Doom ja.
Waaw, bi ñuy commencé. Waaw, ma naan la nañ bàyyi bi wax ci daanu.
Waaw, mais dama bëgg ñu dugg kel.
Waaye déedéet waay.
Gis nga non Dina ñëw.
Yeggale ko ban. Waaw.
Kel lu ndaw la.
Waaw.
Mooy enseignant yooyu sa gars yi ñëw.
Waaw.
gor leen Gor leen ay jaasi.
Ñi agressé woon, effectivement.
Waaw, Cheikh Anta dem na fa démb.
Jox ñu.
Déglu.
Li ma mënul comprendre, d'honnêtes citoyens tëdd vraiment ci seen kër, nekk ci seen jàmm, des malfaiteurs génn ñëw fekk leen ba seen biir néeg di leen agressé. Damay rappeler nag ni c'était pas les enseignants qui étaient ciblés, parce que nag dañu dëkk ak un commerçant. Commerçant boobu nag ñu dëkk, ñoom la ces malfaiteurs là, ces énergumènes, man ñooñu ñoo dugg ci kër gi, laal buntu collègue bi mu ubbeeku, laaj ko ay caabi boutique, mun leen man yoruma caabi boutique, man jàngalekat laa. Beneen collègue bi génn, il répète la même chose, ñu agressé leen ak i yatak ay jaaseeg lu ne ba gaañ leen, dóor leen dóor yu métti, jël ci ñoom ñii seen i dàll, ñii seen xaalis, alors que vraiment c'est d'honnêtes citoyens yoo xam ni ils sont au service de la République, ay jàngalekat la yuy jàngale. Parce que nag suñ fa fekkoon wala ñu gisoon le commerçant aussi, mënoon na gën a métti. Ces bandes armées là, li ñu fi ñëw bëri na. Ñu fiy ñëw, ñëw nañ fi, ñëwati fi, ñëwati fi, te leer na ma ni dinañ fi ñëwaat.
Fandiaye Sow laa tudd, maa ngi dëkk Kel. Caam jàmbur la, amut ak kenn problème. Dafa tëdd ba ay 3 heures du matin, xaw ma 2 heures, ñu fekk ko fi, tijji ko, dóor ko, gaañ ko, def ko ñaari jaasi si bopp daal, sonal ko daal ba mu sonn. Fi mu toll ni sonn na trop. Monsieur Babou la. Dafa dégg yuuxu yi, mu génn di ko dimbal, ñu attaqué ko moom tamit, gaañ leen, ñu door ko yet si ndigg.
Kon jaasi ji ñu ko dóor moo tax deret ji bari ni si suuf.
Waaw, jaas ji dañ ko may ñaari jaasi si bopp. Léegi bi mu sonnee ba tëdd, ñu yaakaar dee na, si la bandi yi daw. Waaw.
Ñoom lañ doon ut si?
Ah, xam naa xaalis lañ bëgg rek. Xam naa dañoo yaakaar ni jàngalekat am na yenn xaalis yi ba ñëw di kii. Xaalis la ñu bëgg rek de, moom la ñuy ut de xaalis. Mënatoo yar xar, mënatoo yor ginaar, bëy, bàyyiwuñu dara. Lépp lu ñu xam ne yow mi yar nga ko sa kër, ñu fekk ko fa sàcc ko. Léegi sàcc dañ lay fekk ba sa biir néeg, léegi fu nit di muccee? Bitik mënatoo koo yor moom daal dara, lépp loo yor daal ñu sàccal la ko lépp, bàyyiwuñu dara.
Gendarmerie, brigade.
Waaw, ñu dimbale ñu am Kel gii wala mu jege Kel sax, ngaay sax am na, mais boo woowee dañuy yéex a ñëw. Kuñ dimbale daal ñu jël, ñu sonn.
Te kuñ ci mën a dimbali nag ñu jël sécurité, ndax lii bii mooy deux fois ba troisième fois muy am. Bii ci mujj moom def naa changement de tir sax amoon na si entre ñoom ak gendarmerie. Donc kon lii metti na.
Ah, kon sàcc yi dañ doon dóorante pistolet ci.
Bële passé bi ñëwee fii ci poste bi, loolu amoon na fi. Waaw, changement de tir yu metti ci guddi gi. Dafa fekk gendarmerie nekk fi. Waaw, teel a ñëw, ñoom ñu jàkkaarloo affrontement bu metti ak ñoom. Donc loolu yëpp dañ koy dund fii. Waaw, affaire yi dafa xaw a metti trop. Da ngay liggéey ba sonn, ñëw fekk la sa kër, bëgg la rey ci lu dul dara. Bon, ci kay ci koo xam te ne dafa toog jàpp njàmburam.
Fii sécurité la ñu bëgg, sécurité daf fi manqué. Xoolal enseignants yi, affaire bi dal. Des gens exemplaires, nit ñoo xam ne ay amuñu benn problème ak nit, des enseignants yoo xam ne dañuy def seen liggéey correctement, muy Babou ak Thiam. Thiès la ñu dëkk ñoom ñëpp. Actuellement fi mu ne nii dem nañ cee fe seen famille. Daal moo metti. Lu ñu bëgg daal mooy, li ñu gën a bëgg mooy Kel am brigade, parce que Kel ak Ngaye, ça fait au moins 8 kilomètres.
Ndiaye, dégg nga looloo?
Dégg naa ko de. Muy lu metti nag.
Waaw, xam nga enseignant moom, wax dëgg Yàlla, ku ko jàppalewul waroo ko def yenn yi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di masawu enseignants yi Sénégal yëpp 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 fu ñu mënti.
Mais non, du enseignant yi rek, parce que xam nga.
Waaw, xam nga
ñoom nag moom dañ cee raw.
Waaw.
Parce que xam nga kiy jàngale moom, kiy jël xam-xam di ko def ci nit.
Waaw.
Kooku amoo fayam. Donc ñoom moom dañ leen di masaw bu baax a baax, mais réew mi ci boppam moo amatul sécurité. Réew mi ci boppam moo amatul sécurité. Loolu la ñu war a taxaw. Xam nga ne ñii lor nañ leen.
Lor nañ leen de.
Gaañ nañ leen. Te boo demee, li ma leer mooy même bu ñu nekkee dëkkee ci dëkk ba cosaanuñ fa, maanaam ab liggéey leen fa yóbbu. Yóbbu leen Kel pour ñu dem di jàngale. Seen xel war a dal, ñu war a nekk en sécurité ba mën a tal jàngal xale yi. Déjà période corona bi rek jàngale ci daa metti.
Dañoo dëkk ko commerçant.
Waaw, xam naa, dégg naa histoire bi. Waaw, loolu la.
Commerçant lañ dëkk.
Waaw, ñoom ñu yaakaar ne buñ fa jaaree
Waaw, xam naa commerçant bi la doon wër yam ci jàngalekat yi.
Yéeme am na même beneen jàngalekat bu ñu wax ne dafa réer.
Waaw.
Médina Yoro Foulah, ça fait su ma juumul 2 semaines. Su ma juumul, bi mu réeree ak léegi. Boobu ba léegi jàngalekat yaa ngi koy wër. Démb rek dégg nañ leen fii ci RFM ñu yëkkati seen kàddu di wax ne na leen état bi dimbale. Fullaak yi illaak yitte ji mu defoon ci ba ñuy wër Xale bu dëkkoon te réer France.
Keene. Xale Waaw.
Sow.
Jaari.
Diary Sow.
Diary Sow.
Waaw, ñu taxawale noonu, effectivement wax nañ dëgg. Comme moom ba muy réer mag la, certes loolu am na, mais comme gisatuñ ko, dégguñ ci moom dara, dañ koy jàppee ku réer. Dañ leen ko wërle ba gis ko.
Amiin, amiin, amiin.
Loolu la quoi.
Ñuy ñaax tamit gendarmerie, le colonel Cheikh Sarr ak capitaine Ñaan. Ñu gën a ñi ngi koy def sax, mais ñu gën a jàppale askanu, surtout la waa région de Thiès.
Am na solo.
Waaw, ndaxte ñoom wax dëgg Yàlla duñ tànqam lu dara.
Dëgg la.
Mais nit ñi tamit gën a vigilant tamit.
Am na solo.
Waaw, di tëju.
Te gendarmerie taxaw ci bu baax a baax. Ndiaye.
Xalaas bi ci topp.
Moustapha Sarr mi sàccoon millions yu bari yi ci Guinée, jàpp nañ ko. Élément bi nag suy jàll, kiñ sàccoon mooy wax ci biir. Moustapha Sarr a ngi jéggulu ci biir élément bi.
Ci biir élément bi.
Déglu.
Salaamaaleykum waa maa ngi rafetlu trop seen émission bi te xam ni tamit dafa nekk émission boo xamante ni gis naa njëriñam. Man mi maa fi indi woon Moustapha Sarr, maa dellu si waat di leen wax ni Moustapha Sarr jàpp nañ ko fii si Guinée. Jàpp nañ ko mardi vers 19h30 nañ ko jàpp fii si Lambagne yi. Parce que bañ ko jàllalee xalaas, dañu jël xalaas tamit dugal ko si groupe yoo xamante ni fii ñun ñëpp sénégalais yi ñoo fi nekk. Ba gars yi ak photom, ba gars yi xàmmee ko, arrêté nañ ko tey. Reconnaître na jël na 92 millions yi.
Li ma dal métti na ndax tooñ bi ma ko tooñ dafa rëy, tax naa moom ay problème ak ñëpp. Man maa jël xaalisam, waaye li may dal nii wala li may def nii tax na ma ñàkk sama famille yëpp bana sama jabar dem na, sama doom 3 at gisuma ko, ñëpp banañ ma. Su ma nekkee Sénégal damay du ma am sax fu ma dëkk. Waaw, du ma am sax fu ma dëkk. Maa ngi jéggalu nag bu baax a baax ndax maa tooñ, amul lu dul jéggalu. Même bu ñu jëloon paaka jam ma it, man maa ko def te nangu naa ni maa ko def, maa tooñ Lamine, maa ngi jéggalu.
92 millions yi jëlee na si benn oto. Nee na tam daf si jëloon benn hôtel di ko fay chaque jour. Xaalis bi daal bañ ko jàppee 50 000 CFA, lu tolloog 50 000 CFA nañu fekk si moom pour l'instant. Mais am na téléphone bu ñu jël si néegam. Mais comme dafa guddi moo tax ñu ni nañ bàyyi ñu xool ba xam am na Orange Money wala dara. Mais jàpp nañ ko. Ñu ngi rafetlu tamit émission xalaas bi bu baax. Ñoo xam ni képp ku fi wut ndimbal boo fa duggee di nga ko fa fekk. Jërëjëf.
Njaay, mi ngi noonu. Moustapha jàpp nañ ko keroog bi xalaas bi jàllee.
Ndeysaan.
Gars yi dañ ko partage partout Guinée fu ne. Xam nga sénégalais yi fu mu ne rek. Ndekete moom mënut a bañ a nekk ak ay sénégalais, affaire bi feeñ. Gars yi jàpp ko, yóbbu ko. Moo taxoon mu ñëwaat retourner pour remercier gars yi liñ ko defal ci xalaas bi. Démb Njaay, ndaw soosu ak doom jooju nga xam ne moom lañ ko dénkoon ak xarit bi. Ñaari xarit yooyu nga xam ne ñoo yor benn secret boo xam ni dafa yéeme. Xaw ma ndax da nga koy rappeler gars yi wala déet.
Waaw, mais histoire bi kay yomb na, maanaam ñaari xale yoo xamante ne ji seen papa yi ñooy ànd.
Waaw.
Seen yaay yi di ànd. Seeni sœur ak seeni frère di ànd. Ñoom ñaar ñuy ànd. Kenn ki am benn copain, copain bi ëmbal ko. Bàyyi ko fi tukki. Ñemewut a feeñal ëmb bi, ndax day bañ àdduna ngànk ko. Mu làqatu ba wasin, jël doom ji dénk ko xaritam. N'est-ce pas? Doom ji kooku dem sëyi feneen. Xarit bi téye doom ji, ñëpp yaakaar ne moo ko jur, mais yaayam rek moo xamoon ne juru ko.
Waaw.
Te yaay ji dee na.
Ba xale bi màgg, dem bitim réew di fa liggéey, doon fa cadre. Papa ji nga xam ne moo ko jur moom it ci réew mooma la nekk. Te papa ji également mi ngi woo yaay ji di ko wax ne ko sama doom ji ci fu mujj. Foofu lañ yemoon de. Ay ca.
Kon déglu la ci topp.
Ayca.
Léegi nag fi mu nekk nii, xale bi xamagul ne kee mooy yaayam, pour mu man may yaayam. Te sama xarit bi moom jëkkëram kilifa la, te comme daf ko ko nëbb ba fi mu toll nii ñemeetu ko ko wax, ndax su ko ko waxee jëkkër ji mun na ko ne kon yow nëbb nga ma lu bari, ndax waxu ko ko woon ba léegi. Fi mu nekk nii xale bi mag la, loolu yàgg na. Donc su tëbee tey rek ne ko amoon naa doom nii ak nii ak nii, confiance mun na ñàkk ci seen diggante, problème mun na am. Te jëkkër bi mu am kilifa la te neexul deret, même moom si jëmu boppam sax ndaw si moom kilifa la, te am na yeneen doom, te doom yooyu léegi magum jëmm lañu. Te ka mu jàpp ne mooy taaw, su demee ba xam ne moom mii mës na am mag, ñu ko koy nëbb ba heure bii, yooyu yëpp dafay ñaaw. Moo tax mu préféré rek bàyyi noonu mu sedd. Xale bi tamit ba léegi moom xamul ne kee moo ko jur, pour moom rek man maay yaayam. Sama doom yi tamit dañu jàpp ne kile mooy seen mag, pour ñoom kooku moom mooy taaw, mais man juruma ko, sama jëkkër juru ko, bokkul ak ñun dara, kee sama xarit la rek, xaritoo bu yàgg. Comme loolu lañ ko façon ba ñuy xale ba léegi, man mënuma xëy tëb tëb te rek feeñal affaire bi pour ñu waxee ko noonu nit ñi xam ko, dafay xaw a ñaaw tuuti. Donc fi mu nekk nii loolu daal laa doon ma jaaxle daal, jaaxle bëgg daal lan lañ ma ci xelal ci loolu, ndax dañoo war a wax wala waruñu wax wala ñu bàyyi noonu rek continuer. Moom daal loolu moom jaaxal na ma trop trop trop. Dafa am ku koy bëgg, ñëw nañ ba waxtaan ba pare, ndax comme sama jëkkër moo ma ci jàppale woon moom it ba heure bi Moom xam na yëpp nu mu demee, moom tamit mënul wax tànk man waxuma, moom mënul wax. Léegi ñeenti nit dañoo ko xam, muy sama xarit bi ak man, sama yaay, sama jëkkër. Te sama yaay gaañu na, dundatul. Léegi kon mi ngi nekk ci diggante ñun ñett. Su fekkente ne takk gi am na te affaire bi yëguñu ko, xale bi xamu ko, xamul nu mu demee. Fasuma ko yéene wax ci sama àddina, parce que ma wax ko rek mi ngi dépendre ci sama xarit bi. Mu ne ma waxal, su ma nee waxal ñu wax, su ma nee buñ ko wax duñ ko wax. Man daal maa ci am jaaxle rek, maa ci am jaaxle, toog ba léegi sama bopp bi fees ci dell, sama conscience tranquillul. Waaw, ma di ci wax nii, mais moom tànk new ma nañu woo xale bi ñu wax, duma ko mës a wax. Waaw, sama jëkkër daal xëy na ma dee ci gannaaw mu trahir ma wax ko, te yaakaaruma ko nag, ndax boobu ba léegi ñu ngi denc secret bi, gëw ma ne du léegi la koy ñëw wax. Waaw, fas naa ko denc ci sama biir bi ba yóbbaale ko yombal xiyam. Loolu moom fas naa ko yéene. Léegi nag may laajte yéen waa Xalaas, lan ngeen ci xalaat?
Waaw, léegi mën nañu wax liñ ci xalaat. Li ma ci xalaat mooy, comme def na lu baax ba yegg fii, bu mu ko yàq. Yàq ko mooy waxtu wax dëgg jot na. Te waxtu wax dëgg bu jotee, ku wax safaan wa rek yàq nga.
Wolof Njaay nee na fen boo xam ni day defar ba mu baax moo gën dëgg bu yàq.
Waa d'accord, mais xam nga ne lii aba waa ji jur booy bi ma nga toog di laaj doomam. Xale bi lu mu metti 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 metti, ñu xamal ko ne ko kii mooy sa baay, kii mooy sa yaay, mooy li gën ci moom.
Mais Njaay, bu ñu ko waxee, ban effet lay def ci moom?
Waa non, d'accord naa, mais yow nee nga dañ ko bëgg a maye.
Njaay, dañ ko bëgg a maye.
Waaw.
Xale bu jigéen bi, pap jëkkëru ndaw si moo ko déclaré. Maanaam su naroon a sant Njaay, Jóob la sant.
Waaw.
Ca këyit ya ci la jàng, ci la def jardin, ci la jàng ba am li muy am, am ci passeport, tukki ci ba cay liggéey, ba Sénégal gépp xamee ko tur woowu ak sant woowu mu am. Yaayam ji ko jur ci biiram sëy na bu yàgg, ça fait plus de 25 ans mi ngi sëy. Yaay ji ko am wërsëg la fii ci dëkk bi, jëkkër ji ko war am fu wërsëg la fii ci dëkk bi, ñi ngi dund seen dund naaj fii ci dëkk bi. Yaay ji ko jur ci biiram am na ay doom, doom yooyu musuñu xam ne sax am nañ benn mag. Ndaw si doon wax, doom yi mu jur dañoo jàpp ni seen yaay moo jur kii.
Waaw, loolu d'accord naa, mais fi ne Waaw.
Tey waaw, tey ji suñ ko waxee, li yàqu dina bari de.
Waaw d'accord, mais est-ce xam nga ne ah dinañ ko xamee, day yàgg rek mais dina feeñ.
Waaw.
Est-ce xam nga loolu?
Mais c'est pas le moment.
Mais bu feeñee, moom mi nga xam ni mooy doom ji, na xam ni ñi ko mësoon a yor ñooy ay parents am, parce que nit tamit mënu laa jur Njaay, bàyyi la nga màgg ba am at yi nga am, ba nekk sa situation bu baax wala di vie sa vivre tranquillement, mu bëgg a ñëw may papa may année yi passé yëpp fu mu nekkoon.
Non, Voilà, papa ji la wa démb femme bi wax na ma ak moom, papa ji xam na ni ndaw si am na doom, mais xamul ndaw doom ji góor la wala jigéen.
Waaw.
Lijjantiwu ko.
Parce que ba mu tukkee, dafa tukki lu yàgg di doog a wër numéro ndaw ja gel bi, gis gel bi sëy na, mi ngi ci kii normal ci Facebook bi sax la ko wëree ba contacté ba gis ko, di ko ni ko ba may tukki dama faa bàyyi woon ëmb te nee nañ ma am nga doom, ana sama doom.
Waaw, mais xam nga yëpp waxtaan ko, yëpp metti na ci xol, neexul, neexul ci ki jur doom ji, neexul ci xale bi, neexul également ci ki ñu dénk doom ji. Mais comme dëggay mujj te dëgg du rombi nopp, nañu jël doom ji. Xam nga xale bi toll na foo xamante ne ji moom
Du dimbali nit ñi comme dëggay mujj. Dimbali comme dëggay mujj.
Waaw, léegi
Mais li fi nekk ci ay Njaay, nit ñi mënuñu ko wax.
Jarul wax.
Waaw, mais lii dañ ko war a wax.
Non, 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 non.
Xam nga tey yow dox nga ba jot ci.
Waaw.
Ñëw na ci rajo bi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Xëy na ñiy déglu mënuñu ne la diw moo doon wax. Mais yow xam nga ki doon wax. Am déet?
Xam naa ko baax.
Voilà, la génne secret bi ci seen biir.
Waaw.
Ñëw ci yow.
Waaw.
Dana ko génnee ci ñoom, demaat ci feneen.
Puisque génne ñoom téye neen secret boobu pendant des années. Ndaw si nee na ma moom ci waxam, nee na ma ginnaaw sama yaay ji génn àdduna ak sama jëkkër ak kenn yëgu ko.
Baan. Baan.
Ak
li ko andi ci yow moo ko yóbbu feneen.
Waaw, bu ko yóbboo feneen na xale bi xam ne
Te bis bu xale bi doxee ba yëgal ko boppam day ñaaw.
Voilà, xaar ma rectifier sànq dara. Kel bokkul ci compagnie bu ci région bu Thiès, kel ci compagnie gendarmerie bu Louga la bokk. Xam nga kel dafa xaw a kajoore, mais fekk Njàmbur la bokk.
Ma xamal ko gars yi noonu.
Waaw, yow dañ la wax ñun dañoo gérer ay arrondissement wala dañoo gérer waaw, mais ñun Ba ngay Mais ñun dañoo gérer
Waaw, mais mais lii xibaar la. Mais lii xibaar la. Mais xibaar.